Bu la reeloo tey, dana la jooyloo ëllëg ay yoon, ndax lépp loo ci am bànneex, lu mu bari bari, ëllëg rek dana la ko fàtteloo. Naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dana tax nga xam ne bànneex bi nga jaaroon démb day amul benn njëriñ, amul solo, fàtte nga ko tey xaar. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex, ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine ko ci àdduna te wuteeg seen bànneex. Nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam ne dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna, kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doyoo. Loolu moo tax ñi gën a bari ci xulamaa yi dañu daan daw buuri jullit yi sax laa wax, buuri jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon, dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf, di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu Yàlla ngir topp ndigalal Yàlla ak yonent bi. Ñooñu sax képp koo xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew, borom xam-xam yi dañu laa daan daw. Loolu buñ seetee te bu wax Jawhar Mufid ci Amadou Bamba wax na ci loo xam ne dëggal na lool loolu, ba misaal ko misaal mu gën a rafet, mu ni: wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum ghadan fi zullihim. Nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam, képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey, bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg. Lépp ko gën a mettente, képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci àdduna, gën la cee xew, gën la cee takk, moo la gën a metti dee. Boo seetloo rek, xale bu tuuti buy naan bu takk yaayam ba mu ëpp, waxtu ñu ko feralee tàqali ko moom, naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci àdduna, ba bis bi muy tàqali ko àdduna, tiis yi muy am ak naqar yi muy am, lay ma waxoon ci liir bi du dara ci moom naqar, ndax tàqalikoo bi ngay tàqalikoo àdduna te nga jëloon sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, jëloon sa lépp jox ko, jëloon sa xol jox ko, mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel. Wax bi nga xam ne ñu ngi rocc ruu bi, ngay tàmbalee yëpp waxtaan war daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg muy tàqali ko moom, ca la tàqali ko bi di gën a metti. Nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam ñu sàcc ko, naqar muy am ci am 10 dinaar ñu sàcc ko ko ëpp naqar. Kon ci faboon genn wàllaatu xolam jox àdduna, bii génn àdduna tiisam mooy gën a weex ci faboon genn wàllu xolam jox àdduna. Ci faboon genn wàllu xolam jox àdduna yi, tiisam mooy gën a weex ci faboon xolam bépp jox àdduna. Ci waxtu génn àdduna bi, wax nañ ne génn ko ruux ci misaal lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale ak borom xam-xam yi, mel na ne carga bi gën a bari jëg mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yëpp ba siiw ca, ñu gis ko benn yoon mu war a génn. Noonu ñuy tiise, noonu la génn ko ruu di tiise. Ñu daal di xam ne itam li nit ñi defe ne dee bu gaaw rek moo gën a bañ a metti, wala dee bu yéex moo gën a metti, njuumte la, ndax baatin la. Te ci baatin benn xefiinu bët mën na yàgg ci jaam bi ba mel ne 1000 at. Lu yàgg ne 1000 at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xefa xippi.